Très sucré.
Pour man, publicité mooy jàllale information boo xamante ne nit ñi dinañ ci jëlee dara wala dinañ ci jàngat dara daal.
Publicité yi si télé bi, am na ñu nga xam ne daal da ngay waaru, parce que publicité boo koy publicité, bul def une heure de temps. Yow, publicité rek nga wone li ngay wone rek, ñëpp teg ci bët, parce que fu mu nekk ni képp ku toog jàkkaarloo ak télé bi day nekk di xaar rek. Waaw, mais bu nekk di xaar xaar yàgg yooyu daf koy découragé daal.
Rafetul, parce que lu toll ne comme publicité boo siy def, dafa am def si xaalis, dafa am loo xam ne dafa war nu nga ko war a comporter. Boo jël sa xaalis di ko def fenn, yow mi nga xam ne yaa koy jël pour nit ki publicité, da ngay xool, jàngat ko. Waaw, nga jàng nit ki ne ko lii laa bëgg wala lii laa bëgg, parce que am na doomu aadama yoo xam ne Yàlla da leen defal ñu sell, am na ñoo xam ne selluñu, du ñun ñëpp ñoo yem, yemuñu.
Parfois publicité sénégalaise yi dafay gudd, dafay bëri musique, dafay bëri bruit, xale yi dañuy fecc fii, sañse bi, solu bi. Bon, finalement yow sax sa xel du demati ci produit bi ñuy jàllale, mais yaa ngi naan xoolal kii lu mu sañsee, cheveux bu mu teg et tout ça. Donc information bi dafay raté daal. Bu ma sañoon daal, publicité Sénégal buñ koy jàllale na nañ wax essentiel bi pour information bi jàll.
Bu yàgg ba mun nga seetaan dara publicité ba nga pare nga kontaan, bu waxee di nga dégg, di nga si intéressé wu, mais léegi doo dégg dara. Musique bi bëri na, solo yi baaxuñu, solin bi daal mu ngi noonu daal. Yaay booy, solin gi rek moo baaxul. Man daal bu ma sañoon Sénégal moom ñu fexe ba toggaat ko, ñu defaraat ko, mooy mënuñu ko ñu defaraat ko daal. Képp koo xam ne yaa ngi def lii, nga yor lii, ñu jël sart teg sa kaw, nii nga war a doxalee, nii nga war a defee.
Xale yi lu ñuy gis rek loolu ñuy bëgg a jënd, mais produit boo xamante ne jaarul ci norme yi, comprendre nga, xale bu ko jënd mu naan ko wala ñett mu feebar tamit baaxul, wala tamit ñu ñaan ko après mu nekk mu am beneen ay kii ay jàllankoor bu subaa ci xale gi wala ci nit ki tamit, loolu amul importance.
Ku jóg def publicité, na ma Yàlla baal nag, si wàll déedéet, si wàllu garab yi, médecine traditionnelle yi, man daal foofu tamit kii naa contre naa. Waaw, parce que yow di nga am nga ne waaw, man garab bi dina fa jabet, garab bi dina nangam nangam, kii tam jóg indi bële garab bi dina nii di doo comprendre daal.
Ñun dañoo war a wàññi, ñun waxuma la wàññi, dañoo war a defaraat suñu réew mi. Buñ ko mënoon raatale kër gi yëpp, kër yëpp, déggoo ma de, kër yëpp la ñu war a raatale. Ku nekk ñu naan sàmmeen bi fii la nga dëkk, fayeen bi fii nga dëkk, man xaalpulaar bi ñu teg ma fii, ñu defaraat réew mi. Réew mi dañ ko war a defaraat.
Ñu wàññi folklore bi, gën a jàllale message bi daal moo gën.